Yees lay doon jëm ci.
Maa ngi jégalu, déglu leen yéen ñëpp. Sëriñ bi de maa ngi waxal bokki taalibe yëpp.
Alhamdulillah, di dellu sant Yàlla bu baax, julli ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, waaye di dénk suñu bopp, di leen delloo dénk itam ragal suñu Boroom subhanahu wa taala, ragalu jëmm joo xamante ni jàpp na ne Yàllaa ngi koy gis te Yàllaa ngi koy dégg. Mbokk yi, benn bunta ga nii ci bunti jëf yu baax yi, waaye nit ñu bari dañ caa sàggan, waaye lor mooy la gu rëy goo xamante ne ni nit ñu bari dañ koy def ci réere gu ñu réere te yëguñu ko. Mbokk yi, loolu mooy lan? Mooy jokk ak mbokk. Mbokk yi, ñu xam ne Yàlla dañoo digal ñu jokk ak mbokk, waaye tere nu tere wu tar ñu dog ak mbokk. Bokk na ci lislaam ci ponk yi mu tëral ngir jaxasoog nit ñi gën a mën a yem, mooy mu digal leen ñuy jokk seen mbokk. Bokk na ci jokku mbokk nag, ña ca gën a jege mooy sa meen wala sa geño. Ñooñu am nañ ñaari mbokk ci yow: mbokk gi ngeen bokk nekk ay jullit, waaye mbokk gi ngeen bokkoo ci wàllu deret, waaye bokk gi nga xamante da ngeen koo bokk ci wàllu meen. Mbokk yi, ñu xam ne dog bokk ak mbokk wala jokk ak mbokk mën naa am ci di nemmeeku, dem di nemmeeku, waaye buñ la wooyee nga wuy tey nemmeeku seeni mbir, waaye di leen teral, waaye lépp loo am ci lu baax nga defal leen ko, waaye boo amee loo sarax itam nga sarax leen ko, di leen seeti waxtu wu ñu feebaree, waaye di bokk ak ñoom seen mbégte, waaye di tiisu ci bu ñu amee aw tiis, te bokk ak ñoom seen njàqare yi nga xamante ne ña ngi koy am, waaye di leen jiital ci lépp loo xamante ne nii ñoo ca gën a yey, ndax bokk gi nga xamante ne nii moom nga bokk ak ñoom. Waaye bokk na ci jokku mbokk, te loolu mooy la ca gën a kawe, mbokk yi, mooy di leen woo ci Yàlla, waaye di jàpp ci seen loxo, di leen yóbbu wala di leen wan lépp loo xamante ne nii mën nañ caa jëlee yërmande suñu Boroom wala ngërëmal suñu Boroom subhanahu wa taala. Loolu mooy, mbokk yi, jokk ak mbokk. Dog ak mbokk nag, mbokk yi, mooy foñ leen di bañ a dem ci ñoom, waaye dëddu leen, doo leen nemmeeku ci li nga xamante ne man nga ko, waaye doo bokk ak ñoom ci seen mbégte yi, waaye bu ñu amee naqar doo ko ñëw bokk ak ñoom, waaye di leen gënal ci ñeneen te ñoom ñooy say mbokk te gënoon a yay ca loola nga jox ñeneen ñi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi mu bindee ak mbokk ba nopp, bi mu bindee nit ba nopp, ak mbokk dafa taxaw mel ne kuy muslu ci dog giñ ko war a dog. Mu wax Yàlla ne ko: ndax du la doyloo képp koo xamante ne, wala du la gërëmloo képp koo xamante ne dog jokk na la ma jokk ko, Képp koo xamante ne dog na la ma dog. Mu wax ne ko balaa yaa rab. Yàlla ne ko defal nañ la lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dolliwaat te ne na ngeen jàng aaya bi, bu fekkente ne da ngeen a dëddu aayay seen borom yi, dëddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di dox ci kaw suuf di yàq, di dog seenu mbokk, ñooñe day suñu borom subhanahu wa taala daf na leen deena dana leen rëbb, te la nga xamante ne nii dana kaste seeni gët ak seeni nopp ba dootuñu mën a dégg dëgg, waaye dootuñu mën a gis itam dëgg, wal iyaazu billah. Mbokk yi, bokk na ci li nga xamante ne mën naa dugal nit ki àjjana, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nu ko, mooy ne dafa am benn waaye bu mas a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man de dama bëgg nga wax ma jëf joo xamante ne nii bu ma ko jëfee danaa dugg àjjana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne ko da ngay jaamu Yàlla te doo ko bokkaaleeg dara, waaye da ngay saxal julli juróom, waaye da ngay joxe asaka ci kemtalaayal boo ko manee, waaye nga jokk sa mbokk. Yii de boo ko defee da nga dugg àjjana. Mbokk yi, kon ñu xam ne mbokk yi, képp koo xamante ne jokk nga sa mbokk, Yàlla dana la jokk. Képp koo xamante ne dog nga sa mbokk, Yàlla dana la dog. Aïcha radiyallahu anha jële na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne ak mbokk day Yàlla da koo gàcc ci kaw aras, wax ne képp koo xamante, mu wax ne képp koo xamante ne dog nga ma, wala képp koo xamante ne jokk nga ma danaa la jokk, képp koo xamante ne dagg nga ma danaa la dagg. Wal iyaasu billah ci dagg ak sa diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Bokk ñu xam ne dog ak mbokk bokk na ci jëf yi nga xamante ne ni day dugal nit ki sawara, xañ ko àjjana. Loolu tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni laa yadxulu aljannata xaatixu rahimi. Képp koo xam ne da ngay dog sa mbokk, yow doo dugg àjjana. Mbokk yi, ñu xam ne jokk mbokk tegtalewut nit ki di jëflenteeg nit ñi ni ñuy jëflenteeg moom, muy wax ne man de ku ma jokk ma jokk la, ku ma dog ma dog la. Waaye jokk mbokk mooy da ngay jokk ku la jokk, waaye da ngay jokk itam koo xamante ne nii dagg na seenu mbokk te mënu ko sax. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne Yàlla day digal na ko, bu ko digalee nag digal nañu ko ñun jullit ñépp. Mooy Yàlla digal na juróom-ñeent. Juróom-ñeent yooyu ba ci njëkk mooy ragal Yàlla, nit ki def ko ci li ak nëbbu ak li feeñ, bu nekkee ci biir nit ñi ak bu wéetee, bu ragal Yàlla. Ñaareel bu mooy ngay wax dëgg ci waxtu woo bégee ak waxtu woo mere. Ñetteel bi nga jublu suñu boroom ci melokaan woo mën a nekk, mooy nga am wala nga ñàkk. Ba ca des mooy nga jokk képp koo xamante ne ni dog na la, waaye ngay jéggal képp koo xamante ne nii daf laa tooñ, waaye ngay jox képp koo xamante ne nii daf laa xañ. Mu nekk sag noppi di xalaat ci mbindeefi suñ borom yi subhanahu wa taala, waaye saw làmmiñ di sax ci sikar di tudd suñ borom subhanahu wa taala, waaye sab xool itam nga jëmale ko di xeltu wala xerawlu li nga xamante ne mooy mbindeef suñ borom subhanahu wa taala. Ndax suñ borom moo ñu wax nu ne ñi nga xamante ne ëllëg day danañ dugg àjjana mooy ñi nga xamante ne nii bu ñu defee benn bu bon dañuy daal di gaaw teg ca lu baax ngir mën a fay lool. Moo tax Abu Hurayra wax nu ne dafa am genn góor bu mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko man day am naa ay mbokk yoo xamante ne dama leen di jokk, waaye ñoom de duñu ma jokk, dañ may dog.
Damay rafetal jëm ci ñoom, waaye lépp loo xamante ne ñoom xam nañ ne lu ñaaw la, dañ koy jëme ci man. Man danaa leen yërëm, waaye ñoom duñu ma yërëm. Yonent bi ne ko fekkente ne nii nga ko waxe noonu la deme day, bégal te xam ne Yàlla mooy nekk sa ndimbal ci ñoom féet yaa ngi ci lool. Mbokk yi, bokk na ci sharia al islamiyya mooy ne képp koo xamante ne yaa ngi saraxe, boo saraxee miskin benn sarax ngay am, waaye boo saraxee sa mbokk ñaari yool ngay am. Am nga yoolub sarax ak yoolub jokk ak mbokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nu ne képp koo xamante ne nii dangaa bëgg wërsëg bu dolleeku, sa wërsëg di dolleeku, wala nga bëgg suñu boroom yokk saw fan, deel jokk sa mbokk. Mbokk yi, ñu xam ne jokk mbokk Yàlla dañuy fay fii ci àdduna, waaye dañuy fay fële ca àllaaxira. Ku ñu wax Abu Talha dafa bokkoon ci ñi ëpp alal al ansaar yi, dafa bokkoon ci ñi ëpp alal ci waa Madinatul Munawwara. Alal joo xamante ne nii dafa nekkoon ci ay tool. Am na ci benn tool nag boo xamante ne nii moom la ci gënoon a bëgg, ñu koy wax Bayruha. Dafa jàkkaarloo nag jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi daana ca dugg di ca naan, waaye di xeeñtu xet ga bu neex ga nga xamante ne mooy balle ca biir tool. Anas nee na bi Yàlla wàccee ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun, Abu Talha daal di dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Yàlla kat moo wax ne du ngeen am lu baax lu dul ne da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg, te man Bayruha da laa gën a bëgg ci sama alal. Bis naka tey nag def naa ko ab sarax ngir jëmmi suñ borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla fay ma ci lu baax waaye dencal ma ko yi woowu. Yow yonent bi, maa ngi lay wax ne jël ko nga def ko fu la soob. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ko ne ko tool la boo xamante ne nii day benn gënu koo rafet ci Madina, la fay meññee dara dàq ko, waaye bis ni ko tey nag nekk na alal joo xamante ne nii alal juy tonaw. Wax ko ñaari yoon. Dégg naa li nga wax, waaye danaa la ko defal, dama bëgg nga jox ko say mbokk. Abu Talha ne noonu laa koy def, daal di jël alal di séddale ko ay mbokkam ci wàllu meen, waaye séddale ko ay mbokkam ci wàllu geño. Mbokk yi, ñu xam ne jokku mbokk Yàlla da koo digle ci lislaam, doonte mbokk mi nekkul ab jullit, waaye nag dajaa sart ne dox ga bu mu la yóbbee mukk ci loo xamante ne nii mën nga caa jële merum suñ borom, waaye na nga ko def ci li nga xamante ne moom la la lislaam sant. Mbokk yi, ñu baree bari jàpp nañ ne dox mbokk mooy jaar kër niw diw nemmeeku ko, wala nga téléphoné ko, wala nga laaj ba xam mi ngi wér, wér na wala wéru. Ñu xam ne doxu mbokk, mbokk yi, ëpp na lool. Nit ki dafa war a déplacé wu dem ci kër ay mbokkam, bu jaree sax mu yendu fa wala mu fanaan, nemmi konteeg mbokk yooyu, xool la ñuy dund, nañ la ñuy dunde, mu xam ko, lu mu ca mën a saafara mu saafara ko. Kon dimbal seeti day indi xam, bu xamee xam itam bu amee ndimbal dafa war a daal di judd, waaye teral itam dafa war a daal di judd. Bu ko defee ñu nekk nga xam leen, buñ la wooyee nga mën leen a wujji, bu ñu amee aw naqar nga mën koo bokk ak ñoom, bu ñu amee aw bànneex itam nga mën koo bokk ak ñoom. Waaye ñu xam ne mbokk yi, doxu mbokk gi ca gën a sori mooy nit ki Ko Yàlla baaxalee, baaxal googu ko suñ borom baaxal, na fexe kemtalaayal kàttanam mu jéem koo jëmbat ci ay mbokkam, def lu mu man ba noonu ko suñ borom melal, mu fexe ba ñooñu mel noonu. Na ca waslu àq, te ñu xam ne nag gindi wala baax moom suñ borom moo ko yore, moo koy def ci ku ko soob, waaye moom na ca waslu àq kemtalaayal kàttanam. Kon mbokk yi, loolu mooy jokk mbokk. Ku bëgg alal na nga jokk sa mbokk, ku bëgg fan wu gudd na ngay jokk sa mbokk, ku bëgg àjjana na nga jokk sa mbokk, ku bëgg am yërmaande suñu boroom na ngay jokk sa mbokk, ku bëgg am ngërëmal suñu boroom na nga jokk say mbokk. Kon mbokk yi, ñu maase julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tuflihun.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، المشعر الحرام، المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.